Fanweeri simili ak benn ñaatam dañuy ñëw kon ci lu am solo, muy rubrique décomplexé, jàpp sa fula. Tey nga dem seeti ab soxna bu nekk foofu ca société Dakar Dem Dikk.
Bokk ci ñi nga xamante ne ñooy receveurs yi, nekk nag soxna bu jàmbaare, Aminata Diallo la ñu koy wax. Demoon nañ ca bërëbu liggéeyukaayam, mooy arrêt ba nga xamante ne fa la busam di taxaw, Dakar Dem Dikk. Kon ñu xool nu muy liggéeyee, seqoon nañu waxtaan ak moom tamit, ñu demaat dellu si.
Man maa ngi tudd Aminatou Diallo, dëkk Yaraax, di liggéey Dakar Dem Dikk comme receveuse. Ñu ngi ma fi recruté woon en 2017. Mu ñëwee fii nag Dakar Dem Dikk tam, nekk naa fi di ci xeexal way laago yi, parce que tamit umpale wuloo ni avant handicapé yi stigmatisation bi dafa bëri woon. Mais bi association demee ba xool xam ni que ni donc war nañu booloo nekk benn pour mën a xeexal suñu bopp lu ñu jëmale kanam. Ci xeex boobu ci la ñu àndee ak président di politique sociale bi mu indi. Loolu moo ñu indi bee Dakar Dem Dikk. Biñ fi nekkee ba léegi nag, vraiment ñu ngi góorgóorlu. Ku nekk dañoo gox bu nekk la ñu jógee nag ñëw fi. Ñii dañoo jóge ay Fuuta, ay fépp, ñu daje fi, ñun ñëpp ñuy ay way laago. Ñu xool ni ko ni comme politique sociale moom moo ñu fi duggal, donc social boobu waruñu ko fi bàyyi. Dañoo war a nekk ay leader, ay relais pour suñu yeneen morom handicapé yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci biti te amaguñu emploi. Tamit lii dafa nekk xeex mendicité bi. Dañoo bëgg éradiquer mendicité. Kon nan lañ koy éradiquer? Personne handicapée bu nekk bu nga xam ne jël nañ la ci bërëb liggéeyukaay, da nga faa waroon a bon exemple. Te bon exemple mooy lan? Bu ngeen nekkee ñu néew doole, ngeen daje si bërëb, da ngeen a war a booloo. Su ngeen booloo, boole seen doole, wane seen njàmbaarte, am fulla ci li ngeen def ak jom, ngeen mën a ubbil ñi ci des buntu bi. Ci xeex boobu moo tax ba tey bi ñu ñëwee Dakar Dem Dikk, vraiment tamit man laajtewu ma si dara, ñoom ñoo xool rek jiital ma. Donc ma koy rafetlu, di leen remercier, parce que nga xool nit rek ne ko man yow laa bëgg nga jiitu, ñu topp sa ginnaaw. Donc honneur la bu nga xamante ne maa ngi koy remercier ñi ma ko defaral. Waaw, ci biir loolu tamit damay ñaax sama moromu waylaago yi, di leen wax ni que nit ci lépp ci loo nekk da nga ciy demee fulla ak jom. Te man fulla jooju gis naa ko si ñun, parce que li ma sam maam daan wax rek, Yàlla dafa wàññi si cër yi, dolli ci seen xel. Donc moo tax handicapé fu lu ñuy def rek dañ ciy demee ak jom. Jom jooju si laay woo ñi nga xam ne ñi ngi ci biti amuñu liggéey. Jom jooju ci laay woo ñi nga xamante ñu ngi ci entreprise, nañu fexe ba suñu morom yi nekk ci biti mën a ñëw ñoom tamit am emploi comme ñun ñii. Monsieur Boun Khattab Silla mooy suñu directeur actuel. Vraiment dañ koy remercier, dañ koy dalal ba pare remercier ko, parce que avant muy ñëw déggoon nañ social bi nekk ci moom. Ndaxte ñun ñi biñ ñëwee nekkee Dakar Dem Dikk, yóbbu woon nañ ñu PTB, moom moo nekkoon directeur PTB. Donc àndoon nañ fa ak waa employé am foofu, dégg nañ jéego yi mu doon def, dégg nañ social bi mu doon def avant muy ñëw bi Dakar Dem Dikk. Kon tamit bi ñu déggee ne moom moo war a ñëw fii, dañoo ànd xel bu dal, ànd ak mbégte, parce que xam nga bu ñu nee social, defe naa way laago moom moo si jiitu. Donc bu ñu la nee ki ñu leen indil ci social lay yëngu, kon ñun dañuy dem ak xel bu dal. Te bi mu ñëwee nag gis nañ loolu, ndaxte dañoo bind pour mu dalal ñu, benn fan lañ ci teg, ci ëllëg si la ñu bëggoon recevoir, mais mu am ay contraintes, ñu def ko le surlendemain. Bi mu ñu recevoir tamit ba ñu waxtaan ak moom, vraiment xel bu dal la ñu génnee ak biroom ak mbégte. Li may njëkk a lancé appel mooy parents yi, parce que dama bëgg a dellu ginnaaw, ndaxte xale yi ci bas âge bi la. Parce que bu fekkante ne da nga nekk xale, say parents wanuñu la ne yow da ngaa war a dem ak jom, loolu day tax handicapé dafay yaafus daal di toog. Ak parents yi laay appelé ba pare ne leen nañu bàyyi seen doom, nañ leen éducation moo jiitu ci xale, nañ bàyyi xale yi ñu dem jàng ji. Bu loolu weesoo, am na ay handicapé yu nga xam ne ñu ngi fi, am nañu seen i lijaasa, mais pour am liggéey tam mooy problème. Waaw, ñooñu tam dama ne bu ñu découragé, parce que lu jot rek yomb. Di ñaax aussi directeur entreprise yi, di leen nañu jël ci personne vivant avec un handicap, parce que ñun lu ñuy dem rek jom lañ koy demee.
Waaw, jom de ci lu mu bokk moom, vraiment macha Allah, di ko ziar bu baax a baax soxna si. Waa Dakar Dem Dikk aussi di leen féliciter, parce que ñi dund ak handicap di leen jël ci société bi aussi nekk na lu am am solo. Exemple à suivre.
Exemple à suivre. Di sant bu baax, di gërëm ki nga xamante ni tamit mooy seen DG, ndaxte Dieynaba yaa ngi koy wax léegi bi ngay door, am na ñoo xamante ne dañu yore ay entreprise, am na ñoo xamante ne dañuy dund ci social, di dimbali doomu aadama yi. Bokk na ci ki nga xamante ni Bun Xatab mi nga xamante ne moom mooy seen directeur, Omar Bun Xatab. Kon nekk koo xamante ne également moom ba mu fa ñëwee am na avantage yu bëri, may na ko ñi nga xamante ne ñooy waay laago yi nekk foofu ca Dakar Dem Dikk. Bokk na ci soxna si, bokk na ci ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci biir.
Ba tey jii carte égalité des chances soo ko amee ci Dakar Dem Dikk, voté nañ ko ba pare, dootoo fay. Carte bi boo ko wanee rek da ngay mën a dem voyager fu la neex, da ngay mën a dugg dem ci maanaam diwaan bu la neex ci biir Dakar te doo fay ñaar dërëm. Donc tamit ñuy ñaaxaat waaye laago yi ñu dem jëli déposer seen ay carte égalité des chances. Am na ñoo xamante ne interpellé nañ ma également ci carte égalité des chances yooyu, parce que déposé nañ lu tolloog un an ngi ni jotaguñu seen ay carte. Loolu aussi ñun dinañ ci def ay gëstu, dem ba fa nga xamante ne fa la ñuy defaree carte yi, waxtaan ak ñoom lu tax carte yooyu génnul. Ba pare am na yoo xamante ne dafa des boobu ba léegi génnul. Donc tey Aminata Diallo mi nga xamante ne moom la ñu dalaloon tey, bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy liggéey foofee ca Dakar Dem Dikk, am fulla lool ba tax ñu def ko présidente ñi nga xamante ne ñoo fay taxawal waaye laago yi foofee ca Dakar Dem Dikk. Jeena ba yu mel ni dinañ koy faral di indi ndax day yokk jom ñi nga xamante ne dañoo amee laago, war a toog seen kër, am seen xel, war a def liggéey, defuñu ko. Waaye tamit ñaaxaat entreprise yi di leen wax ni waaye laago mën naa bor yore béykeem wala mën naa toog ci chaise am roulante am di liggéey liggéeyam, ndax xel mi Yàlla ci bopp bi la ko def, waaye defu ko ci ay cëram. Segam mi ngi respecté. Di gërëm di sant nag ki nga xamante ne mooy responsable am, ndax wax na mais élément bi dafa gudd, xam naa looloo tax defu bokkul, boolewuñu ko ci montage bi. Ñi mu doon liggéeyal ñëpp wax ji benn la, day ñëw heure liggéey liggéeyam ni mu ko war a defee, am fulla am fayda. Kon bravo Aminata Diallo, ñu ngi lay encouragé bu baax a baax.
Aminata Diallo, wax nga ko, encouragé ko bu baax a baax. Diallo Diallo la nag, li ma si loolu moom moo si jaaxal.
Bëgg ñebbe.
Lekkkatu ñebbe la.
Billaay.
Voilà. Mais en tout cas, c'est une femme vraiment très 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 brave. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mais aussi di ko encourager, mais surtout entreprise yu mel ni donc entreprise yu mel ni Dakar Dem Dikk, ñoom tamit ñu mën a rek daal di def liggéey bi.
Dakar Dem Dikk.
Donc voilà, donc di leen gërëm bu baax a baax ñoom waa Dakar Dem Dikk. Gis nga ne yaa Seyda, jigéen ju mën góor de. Waaw, dinañ ko jël léegi nii. Donc Mamoun, la ñuy wax ci ku dund ak handicap ba pare nga am laago, mais nga am fulla am fayda.
Waaw, li soxna ñaatam def dafa am solo. Man sax damay jàpp ne laago moom du ci cër, ci xel la.
Ci xel la.
Da nga gis koo xam ne ay cëram day mat sëkk mais mu laago. Mooy xelam du xalaat dara. Nga gis koo xam ne xëy na ay cëram matul, mais kooku la ñuy tuddee nit ku mat. Parce que bu ñuy tudd al insaanu kaamil mooy koo xam ne xëy na mat na, bokk na ca rek nga mat ci wàllu xel. Maanaam sam xel mat. Parce que nit ki damay jàpp ne étape bu mu toll, soxna Jeynaba dafa war di sant suñu borom.
Dëgg la.
Nit ki amul benn étape bu mu war a toll ba xarab suñu borom. Parce que lii la Yàlla jox ba ngay xarab, am na ku nekk ci sawet bu ne woon ngéeje jot ci. Ndax tey jii boo ñàkkee tànk, am na koo xam ne tànk ak loxo la boole ñàkk. Bu fekkee tey jii suñu borom daf laa may étage ngay xarab, boo bëggee sant xoola borom terrasse bi. Borom terrasse bu bëggee sant na xool borom faux terrasse. Kooku bu bëggee sant na xool borom seng yi. Kooku bu bëggee sant na xool borom sàkket yi. Ki amee sàkket na sant Yàlla parce que am na koo xam ne këram wëralewu ci dara.
Dëgg la.
Kooku na sant Yàlla parce que am na koo xam ne amul kër. Ki amul kër na sant Yàlla parce que mi ngi ànd ak xelam. Am na koo xam ne mi ngi fanaan ci mbedd mi amul xel. Kooku itam na sant Yàlla ndax am na koo xam ne bis ba mu juddoo ca la faatu. Kooku itam na sant Yàlla ndax am na ko judduwul. Léegi nag kon ana ban étape la nit ki di toll bay xarab suñu borom? Kon lépp lu la suñu borom may lu mu gàtt gàtt na nga ko exploité. Parce que suñu borom lum la xañ am na lum la ko remplacé. Boo xoolee suñu mbokki silmaxa yi, ñu ne la am na silmaxa buy jàng, am na silmaxa boo xam ne moo bind lii. Des fois ñu wan la am bind boo xam ne dañ naan lii silmaxa moo ko bind. Daf lay jaaxal. Nga xam ne yow ci tey jii mën nga gis silmaxa boo xam ne yaa sayda mën na jóge fii ci buntu TFM, mën na dem ba ca rond point ba te kenn du ko womat. Te yow tey jii yow mi nga xam ne yaa ngi xool boo gëmmoon mbëkk oto yi.
Dëgg la de.
Yàlla.
Léegi suñu borom xañ na koy bët, mais am na leneen lu mu ko remplacer loo xam ne ku ko ñàkkul mënoo koo xam.
Dëgg la.
Léegi nag kon la muy tegtale mooy nit ki na góorgóorlu bay exploiter xelam. Parce que xel mooy koom. Moo tax ñu tudde ko xel koom. Moo tax sëñ Saliou tudde daaram xel koom. Parce que xel moo mën a jur koom.
Xel mooy koom de.
Xel mooy koom. Suuf si li ci nekk xel a koy génne. Asamaan si li ci nekk xel a koy wàcce. Li nekk ci kaw suuf si xel a koy defar, waaye li ci jaww ji itam xel a koy defar. Mboolem matériel yi ngay gis fii, lii tey jii li tax ñu mën a toog fii, soxna Jeynaba toog, ngeen toog, ka nekk ba Kirikoro di ñu seetaan, ka nekk ba Maka Koulibantang di ñu seetaan, ka nekk Europe, ka nekk Amérique, ka nekk feneen di ñu seetaan, xel moo ko def.
Dëgg la.
Dañoo jëfandikoo seeni xel. Mais gis nga xel loo jàpp ne ma war na mën a nekk, suñu borom may la mu nekk. Waaye loo jàpp ne mënta nekk rek du mën a nekk.
Dëgg la.
Gis nga nit saa su gëmee ne day naaw, Wallahi boo yëkkatee say tànk di nga naaw. Parce que nit créé na lu gën a diis nit 100 000 yoon. Ay téeméeri nit di ca dugg muy naaw te dara du ko téye.
Muy avion.
Te loola xel la.
Avion.
Loola xel moo ko créé. Moo tax nit ki bu jëfandikoo xelam rek mën na sos lu nekk ci àddina bi.
Day dem.
Ñun nag malheureusement xëy na Afrique, particulièrement Sénégal, loolu mooy suñu problème. Xëy na suñuy xel mën naa am dañ koo jëmale ci leneen te jëmale wuñ ko ci lu ñuy jariñ. Parce que damay wax ne man tey jii temps bi may jëfandikoo sama xel di lijjante Dieynaba Seydou Ba ci lu mu nekk, ci lu muy xëy, ci lu muy gont, ci lu muy fanaan, lan mooy mbiram, mais temps boobu bu ma ko defee ci sama bopp Mais damay dem, damay dem.
Boo ko utilisé woon nekk enquêteur. Enquêteur.
Kenn du ma téye.
Enquêteur.
Kenn du ma téye, loolu mooy wax ji. Mais xel mi dama koo jël jëm di ko utiliser ci loo xam ne amalu ma njariñ.
Billaay.
Moo tax doomu aadama nay jëfandikoo xelam. Boo jëfandikoo sa xel, lu nekk mën nga koo am ci kaw suuf.
Dëgg la.
Parce que di nga gis koo xam ne tey ba muy jóg 20 dërëm yoru ko, tey milliardaire la.
Mooy woote wala kaan bi ñuy wax rek. Mooy am na ñoo xamante ne dañuy woote wala kaan.
Waaw, mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Doo woote mu wuy si la.
Nga am gëm-gëm. Boo jëloon exemple tey ku mel ne président Youssou Ndour, mais ba muy jóg yorutoon salaire boo xam ne danay lii ci laay investir départ ci.
Déedéet.
Dafa jóg di sonn.
Da ko gëm rek.
Di dem ak a ñëw, di def la muy liggéey te du ci gagné dara ci début ba, parce que dafa difficile woon. Mais da koo gëm. Ba mu gëmee ne moom day dem, dafa dem ba dem.
Dëgg la.
Moo tax gis nga soxna Jeena ba dafa am ñaari yoo xam ne musiba la ci kaw suuf. Gis nga, xam nga lu gën a metti? Fekk ko yàlla ne day dem, nga ne du dem. Xam nga lu ma ci gën a neex ba neex ma ci mooy boo ne nikk tee ci mbubbam ne du dem, day dem yóbbaale sab loxo te du yëg ne sax téewoon nga ko.
Ah.
Ndeysaan.
Mais li gën a metti mooy fekk ko yàlla ne du dem, nga ne day dem. Da ngeen di bokk toog, du dem, doo ngeen yow itam doo dem. Moo tax li gën a am solo mooy nga jëfandikoo sa xel, nangu dogalub suñu borom.
Dëgg la.
Lu yàlla dogal nga nangu ko, waaye gëm ne yow lu ne man nga ko, lu ne war nga koo mën a am, lu ne war nga koo mën a taxawal. Loola c'est important, dafa am njariñ. Parce que saa soo gëmee ne ci ginnaaw rek nga war a nekk, ci ginnaaw ngay nekk. Mais gëmal ne da ngaa war a nekk ci kanam, gëmal ne da ngaa war a sos, gëmal ne da ngaa war a créer. Mais santal suñu borom ci xéewal yi mu la defal, nga jëfandikoo ko, mu dolli la.
C'est ça.
Am na solo.
C'est important. Bessel.
Waaw, li ñu wax moom Dieynaba dafa am solo ba nga xamante ne man je me dis comme li may wax tout le temps, loolu moom sama vocabulaire la bokk, mooy que ne doomu aadama bu ne da ngay xool doomu aadama yi yàlla, parce que ñun ñëpp yàlla moo ñu sàkk te benn ruux bi mooy daw ci ñun, muy ku laago ki, ku laagowul ki. Boo xoolee ne lii jombul kenn, jomb la yow mii, amaana ëllëg ci biir xamuñu, yàlla rek a xam. Man pour man nit ku nekk loolu boo ko xalaatee rek dina am benn esprit de dépassement bi nga xamante ne di nga ko am, te dina am aussi ni nga xamante ne noonu la ñuy doxee, parce que nit mënalul boppam dara dara dara, amul dara lu ñu mënal suñu bopp.
Balaa ngay xam sa bëñ di metti.
Waaw, wala sax sa wee damm, imagine sa wee damm ni waaw.
Sa bëñ di metti muy tëgg, nga naan garab, naan brustan, affaire bi ne du daj.
Deñ mu ngi noonu Waa kay.
Fattu rek boo ko defee tàggoo sa sago. Fattu rek lu ndaw loo xam ne mënoo ko gis.
Non mais bëñ bi dama koy wax parce que xam naa ñu bëri dañoo am métitu bëñ.
Waaw.
Ngelaw gi jamono ji nii, waaw.
Moo tax nañ ci bàyyi xel, ñu delloo suñu bopp ci yàlla te ñu xam ne yàlla rek moo fi ne, dara nekk fi lu dul suñu borom.
Du keneen. En tout cas merci Ñaatam ci rubrique bi nga indi. Donc waa Dakar Dem Dikk, wax naa ko, di leen féliciter bu baax a baax ci ni ñu ñoŋalee.
Féliciter également seen directeur Dieynaba Boun Khattab Silla, Omar Boun Khattab Silla, moom mi nga xamante ne gis nga ni mu def, remercier na leen, mais élément bi comme ni ma ko waxee dafa gudd, yu bëri dañ ko tënk, mais remercier na ñi muy liggéeyandool ñoom ñëpp. Dieynaba, am na solo, may am mbégte tamit indil leen ko ci rubrique bi.
Mais par contre c'est vrai que li ñu def baax na torop torop waa Dakar Dem Dikk. Généralement damay wax ne suñu jargon dañuy ne les trains qui arrivent à l'heure ne nous intéressent pas, mais yenn saa yi ñu bàyyi ci xel, mais aussi ñaatam ñu bàyyi xel ci carte égalité des chances.
Surtout.
Voilà, ñu il faut que sax ñu def si benn reportage, xool mbir mi fan la rek daal di toll ak fi nga xamante ni foofu la ñu ko bëgg daal di yóbbu. Même c'est la même chose ak
Bañ ci waxee ba léegi, yaa ngi ma ko doon wax keroog ne ma il faut ma def ci, mais boobu ba léegi maa ngi ciy jéem ay jéego, parce que tamit Sénégal, xam nga bu ñu nekkee ci liggéey ci benn affaire dañuy wax ni dafa sensible, sensible, mais du sensibilité. Il faut que ñu ubbil ñu seen bunt yi, ñoom it ñu mën a waxtaan, ñi nga xamante ne ñoom la soxal, ñu xam fi ñuy jaar, xam li tax affaire bi tak boobu ba léegi. Boobu ba léegi ça fait presque 3 mois maa ngi ciy jéem ay jéego, ba léegi ni gisaguma ci buntu, mais du ma bàyyi.
Waaw, bul bàyyi, parce que il faut que carte égalité chance yi ñu xam kon bénéficiaires yi, mais surtout ñi ci bëgg a bénéficier ñoom tamit te déposé wuñu fu ñu war a mën a jaar. Donc ça c'est un reportage boo xamante ni ñun dénk nañ la ko.
Inch'Allah.
Donc inchallah. Il y a aussi Samba Ndiobène Ka, ministre bi ñu dénk wàllum solidarité nationale, moom tamit voilà, bu nekkee mën na ci wax moom wala waa service ami. Donc suñu micro ubbil nañ leen ko comme on a l'habitude de le dire. Merci beaucoup Ñaatamba ci li nga ñëw rek daal di indi.